Alhamdulillahi rabbil alamin. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, ilayhi yarji'u al-amru kulluhu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sahibu liwa'i alhamdi yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allaha bi qalbin salim. Wa ala alihi wa ashabihi al-ghurri al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. Amma ba'du, ayyuha al-mushahiduna al-kiram fi télévision Sunu Label TV, nuhayyikum bi tahiyyati al-islam, tahiyatan mubarakatan min indillahi tayyiba. Wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki téléspectateur yi nga xam ni yéen a janoog seen télévision bii di Sunu Label TV, mboolem fu waay ne ci gox yu fasantikoo yi, moo xam ñi ci réew mi la, moo xam ñi ci biti réew, mboolem rek, mboolem rek fu waay ne, ñu ngi lay jox sunu loxob xol. Ginnaaw bi nu santatee sunu boroom ci suba si del seeti, julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñaanati sunu boroom mi yor jàmm, yor yërmande, yor barke, yal na Yàlla bokk nu ko defal ñun ñëpp ci barke weer wu tedd wi, ci barke fan yu tedd yi, waaye ci barke jaamu Yàlla gi nit ñi di góorgóorlu, di nab nabi, di jaamu Yàlla. Yomb na sunu boroom, yal na xool ci loolu dëgg ci ba baal nu mboolem tooñ yuñ ko tooñoon ci àdduna. Maa ngi leen di ziyaara, di leen ndokkelaat yéen ñëpp, waaye jiital ci kilifa diine yi comme ni ñu koy waxee, ñaanal leen sunu borom rek, yal na Yàlla dëgëral leen, mu rogalaat ci wayjur yi nga xam ni ñooñu bokk njaboote, yal na Yàlla barkeel leen, bàyyi leen fi nu yàgg fi lool. Ñaanal mboolem koo xam ne téléspectateur nga, safoo gi nga safoo télévision bi, yal na Yàlla jaar ci loolu ba say mbir yëpp Yàlla taxawu ko ba mu sotti bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu bu baax directeur, ñaanal ko Yàlla, Haj Maxtaar Silla, yal na Yàlla dëgëral ko, sàmm ko, aar ko, taxawu ko ci liggéey bi ba fi mu ko bëgg a yeggale it, Yàlla may ko kàttan mu yeggale ko fa. Waaye nuyu madame Silla, soxna Ayda, yal na Yàlla moom it jàppale ko ak mboolem nag personnel bi ne ci ginnaawam yépp ci liggéey bi, di def lu yànj lii ba tax kenn ku ne foo nekk mën ñu jot seetaan mbir mi mu neex lool ci sa xol. Kon ñoom it ku ne amal nga leen njukkal, yal na Yàlla taxawu leen ci biir ak biti. Mbokk yi, bu ko defee dellusiwaat nañu ci jilsatu nabi, di jataayu Seyduna Muhammad wi sallallahu alayhi wa sallam. Ni ngeen ko miinee, démb ñu àndoon ci waxtaan wi, ma joxoon leen rendez-vous ci ñeent yi nga xam ni ci la ñu nekk man ak yéen, te mooy pour ñu sellal sunuy jëf. Ana yan la Yàlla waxoon yonent Yàlla Muusaa ni mooy façon deewin yi nga xam ne dañ koy dee. Yàlla tuddee ko dee, te mooy ñu fexe koo dund rek dundin woowu. Ndax mën naam li tax Yàlla tuddee ko dee mooy ndekete nit ku ko def rek, léeg-léeg nga dégg nangam da laata ma ko réussir xaw naa dee. Xam nga léeg-léeg nga dégg loolu, ndekete am na loon pour nga réussir ko presque da ngay jaar ca dee. Boo deewul doo ko réussir. Waaw, moo tax dafa am jaamu Yàlla yoo xam pour nga réussir ko faaw nga ñu ne dee nga ba pare, diw de dee na, doog a mën lii. Ah, wax naa ko keroog démb, foog naa ci émission bi, ma ne leen noppi. Ah, noppi dafa bokk ci yi nga xam ne dañ cay jaar pour mën a am Yàlla. Réew mu toll fii, waxante lu ñaaw ni mu fi mel, àdduna fi mu toll, waxante lu ñaaw ni mu mel, ku bëgg a génn ci loolu ne man duma wax kenn lu ñaaw, nga defe ni kooku du xaw a dee, parce que lu ñaaw lu ñu yëkkati yóbbu ko ci moom. Mais mu fas yéene ne du ma fayu, du ma wax kenn man lu ñaaw. Kaay ma wax leen de, ku jël décision ci famille ne du ma wax lu ñaaw, boo deful ndànk yaa fay gën a sonn, parce que lu ñaaw lu ñu yëkkati toog teg ci sa der. Te wolof nee na booy dindi tuuma rek léegi nga wax lu ñaaw. Waaye kenn dama koy àngu, du ma sax dindi tuuma, naa leen bàyyi ñu wax rek. Yàlla mi xam man moom mooy sama seede, xam moo tax Yàlla tuddee mbir yi dee, parce que boo ci jaaree rek xamal ni xaw ngaa dee. Ma jàngaloo woon maanaam deegu xonq gi, jàngale woon deegu jaune gi, mag yéen mbokk yi tey ñuy jàng deegu weex gi. Mu ne Muusa, dee gi nga xam ne faaw ñu deewaat ko, muy ñetteelu dee gi pour mën a am Yàlla. Ñu ne ko, mu ne fa amma mawtul abyad fa tuulul i'tibaar. Deegu xonq gi de Muusa, mu ne ko waaw, mu ne ko mooy tuulul i'tibaar, mooy nit ku nangoo waaru. Faaw ñu nangoo waaru. Ah, nit pour jëfam sell, faaw mu nangoo waaru.
Ak ku kenn mënul waar, nu muy sellalee jëfam? Innama almuminuuna alladina ida dukira Allah wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuna zaadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluun. Sunu Borom a ko wax. Nee na jullit piir daal bi nga xam day jaamu Yàlla, Yàllay nangu jaamoom, mooy ki nga xam ni soo tuddee Yàlla mu waaru. Léeg-léeg nit dina dem ba toll ci niveau yàqu, niveau yàqu. Xam nga yàqu, ku dem ba dootul mën a jaamu Yàlla lu Yàlla nangu, day dem ba yàqu. Su yàqoo nag, da ngay dem ba dégg mu naan: "Man mënoo maa waar." Léegi nga dégg ko naan: "Man mënoo maa waar." Ah, allahu akbar. Mbokk yi, ku kenn mënta waar, maa ngi lay ñaan demaatal suruq mën a kan nga laaj lan moo tax ba kenn mënu maa waar, lu xew ci man, mbaa du damaa yàqu. Mbokk yi, ab jullit dañ koy waar. Bu sunu Boroom naan Muhammad fa dhakkir, waaraateel, fa inna dhikra, ni ki waaraate, tanfaul muminin, dana jëriñ ki gëm. Mais ki gëm la wax. Moo tax waaraate am na lu muy jëriñ. Kan lay jëriñ? Mooy ki nga xam ne dafa fas yéenee jaamu Yàlla lu Yàlla nangu, te pour mu bëgg a sellal, faaw mu déglu waar. Mooy mbokk yi, fa tuulul i'tibaar. Xam nga Firawna li ko alak bokk na ca ñàkk a nangoo déglu waar. Yàlla dana Muusa: "Izhab ila Firawna innahu taxa fa qul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fa taxsha." Demal. Muusa mu ne ko labbayk. Mu ne ko dama la bëgg a yónni ci waaju ñuy wax Firawna. Moom nag dafa saay-saay, waaye boo demee waaral ma ko. Soo koy waar, danga koy wax na ñëw ànd ak yow nga dem jaamu ji, ngeen jaamu ji Yàlla mi kenn pour sellal. Wax ko loolu. Nga gindi ko nag Muusa, gindi ko, jubal ko ci yoon wu jub bi, orienté ko. Moo tax gis nga mbokk yi, nit faaw mu nangu ñu koy orienté. Waaye yëgoo leen ne am na koo xam dem naa dem a dem a dem, rëy naa rëy rëy, dem na ba toll ci garaat foo xam ne dem nañ ba kenn du ko waar. Parce que su ñëwee ci jataay, moom la ñuy jox mu wax, su paree day ñibbi, dégluwul kenn. Waaw, ma ne loolu léeg-léeg sax ba ci borom xam-xam yi, ustaas yi, léeg sax mu am ñu mu gaañ. Billaay, xanaa am na koo xam loolu ko yàq, parce que kenn waaru ko, moom rek mooy waare. Moom du déglu kenn ba waaru. Moom jàpp na ni moom rek moo war a waaraate. Moom bu deful ndànk ca lay yàqoo. Du noonu de. Fa tuulul i'tibaar. Mbokk yi, ku bëgg a jaamu Yàlla, jaamu Yàlla ku Yàlla nangu, da ngay nangoo jox sa nopp bi kuy waare, mu waar la, nga orienté wu. Yàlla ne Muusa: "Demal waaral ma ko nga xool." Waaye déglu Alxuraan, nee na bi Muusa ñëwee, fa araahu ayatal kubra. Muusa lu ne la woon Firawna, waar na ko façon waar bu ne. Waaw, waar na ko façon waar bu ne. Waaw, la dof ba waxoon jinne ja, bi jinne ji ñëwee di def ay gestes, mu ne ko: "Man damaa bëggoon nga dem ci keneen, parce que man dof naa ba noppi." Am na koo xam dëgër na ba noppi, maanaam loo wax faalewu la, du dégg waar, munoo leen a fexe ba mu waaru. Ñooñoo ñi nga xam ne xatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim gishawa. Am na ñoom sama Borom nee na damaa def ci seeni nopp sakk naa ko, def naa ci seeni bët laas, seen xol muur naa ko, kenn mënu la wax ak ñoom lu ñu dégg. Baay day wax du ko faale, ndey day wax du ko faale, grand frère day wax du ko faale, directeur am day wax du ko faale, kenn mënu ko wax lu mu dégg. Chef de chantier day wax du ko faale, waaraatekat bi day waaraate ko faale, parce que wow na xol ba noppi. Yal na Yàlla musal ñu ci loolu. Moo tax mbokk yi, kenn ku ne xool neel ndax man dinaa dégg waar, ndax maa ngi waaru. Fa tuulul i'tibaar. Firawna li ko Muusa woon yëpp terewul Alxuraan sunu Borom nee na fa kazaba, dafa weddi Muusa, wa asa, ba pare mooy Yàlla, summa dhahaba ila ahlihi yatamatta, nekk ci boppam. Waaw, fa kazaba wa asa wa adbara. Waaw, summa yas'a fa xashara fa qaala fa naada fa qaala ana rabbukumul a'la. Xoolal, dem na ba Firawna mujj yóbbu boppam ci naan gaay yi Moussa mii fi ñëw de di woote ab Yàlla daawo d'accord décortiqué na yàllaam, wax na yàllaam mën donte sax yàllaam d'accord, waxuma amul, mais dama ne man maa supérieur yàllaam. Allahu akbar. Firawna loolu la wax Yàlla, dane Moussa yàllaam ji muy wax waxuma amul de, mais dane man maa ko tiim, yàllaam jooju muy wax maa ko tiim. Waaye keroog bi mu waxee loolu, sunu borom ne ah Firawna daan naa ko muñal nag, daan na def ma koy muñal, waaye tey nag duma ko muñal. Tey moom xam nga nu may def, xaaral ma duma ko, parce que waxoon na fi benn wax ma bàyyi woon ko, mu continuer, ma foogoon dana soppeeku, ndekete Firawna mii du soppeeku. Bàyyil ma duma ko benn yoon, duma yii nag dama koy duma wax ja mu njëkkoon a wax tama baaloon ko, ak wax jii mu wax ren moom laay boole duma ko ci. Moo tax fa axadahu llahu nakaala al axirata wal ula. Looloo andi Yàlla labal ko ci baxru xalsuum di mer rouge, parce que Firawna dafa jéggi dayo te nangu la dégg waar. Mbokk yi, nit lu mu bon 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 bon, su nangoo dégg waar rek mën na baax. Sunu borom ne Muhammad waareel, am na ñoo xam daañu dégg, am na doo balaa ngay sonn ci ñoom sax ñu ñëw, am na ñoom balaa ngay sonn ci ñoom sax ñu ñëw. Waaye kaay ma wax la it de, am na ñoo xam ne loo sonn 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 ci ñoom du ñu ñëw, parce que fa suñu yéenee jëfal Yàlla lu Yàlla nangu. Te mbokk yi, maa ngi jàngale nan la ñuy jëfalee Yàlla lu mu nangu. Moo tax yow miy woor, li ngay woor soo bëggee koor gi sunu borom nangu ko, fa tuulul i'tibaar, del déglu waar tey nangu ñu lay waar. Am na koo xam ne nanguwul kenn ku ko waar, te ku nanguwul ku lay waar yëgal ni doo am la nga soxla ci sa borom. Kon sunu borom ne jullit daal mooy koo xam ni soo tuddee Yàlla mu waaru, soo jàngatee alquran ci moom, alquran jàng jég dolliwaat ci moom, teg ko ci yoon bu mu war a tegu, xam ne ndekete wii yoon mooy yoon bi. Mbokk yi, sunu borom de daf ñoo booleeg téere bu nu orienté. Téere boobu pour waar la, téere boobu mooy alquranul karim. Xam nga yow mi am feebar dem ci docteur mu bindal la ordonnance, nga dem ci pharmacie ba jënd ko. Bi nga demee pharmacie jënd ko, mën na am def nañ ci benn notice ci biir. Notice boobu ñu ci def ci biir, bi nga ñëwee vérifier nga ko, xool nga ko, mbaa docteur bi la jaay wax na la nuñ koy jëlee. Mbokk yi, loolu mooy alquranul karim. Dañ la wax li fi ne, ana nañ lañ koy dundee. Mooy yow mi ñëw ci àdduna, nan ngay dundee ak àdduna. Loolu la alquran di wax. Moo tax alquran mooy waaraatekat bu mag bi, moo waar ñiy waare ba ñiy waare mën a waar bay waaraate. Kon yow miy déglu kiy waare, déglul alquranul karim. Bul déglu kiy waar, waaye déglu alquran. Ne man daal maa ngi déglu aayaat alquran yi, lu sunu boroom wax ci aayaat yi ma jëfe ko, lu sunu boroom tere ci aayaat yi ma bàyyi ko. Moo tax Yàlla waxul ki mokkal alquran, waaye xam nga lu mu wax? Ki jëfe alquran. Moo tax maam Serigne Touba bi mu koy wax daf ne jawartu bil furqaani rabbiyal muin. Moonte ne mënoon na wax jawartu bil qur'aani, way wi peese na. Waaye su boobaa maam Serigne Touba dafay mel ni def ne man alquran daal taqoo naag moom, waaye jëfewuma ko. Waaye déglu li mu wax, daf ne man jëfe alquran laa taqoo. Moo tax dafa am qur'an am furqaan. Mbokk yi, ñun nag am nañ qur'an, li des nag mooy furqaan. Kon dañuy déglu ñi mën alquran ñu wax ñu nu ñuy defee furqaan pour ñu mën a jëf furqaan. Te mooy lan? Jëfe alquran. Jëfe alquran nag du mokkal ko, waaye mooy fexe ba li Yàlla santaane nga ne ca, la Yàlla tere nga ba ko. Lu waay mokkal mokkal alquran te jëfoo santaane Yàlla, sa mokkal alquran amul njëriñ. Waaye lu waay ñàkk mokkal ñàkk a mokkal alquran te jëf santaane Yàlla bàyyi tereem, yow yëgal ne daañu la yéegal ca garaatu ña mokkal alquranul karim. Kon mokkal gi donte waxuma amul solo, am na solo de, waaye billahi mokkal ko te jëfe woo ko, ki ko mokkalul te jëfe ko moo la ëpp solo fopp ci kanamu borom bi. Kon luñ cey dégg mooy nangoo dégg waar. Nangoo dégg waar nag mooy koo xam ni yëg na ni man de sama borom laay wër pour amanteeg moom, te pour ma amanteeg Yàlla faaw ma déglu ñu woon mooy ban yoon laay jaar. Yoon woowu nag moom la yonent bi daan jaar, daan fa jaarale sahabatul kiram ba mujj gi moom Rasulullah mu ne jottali leen ma yéen ñi jot yoon wi ma jaar, ba ñi jotul woon yoon wi ma jaar xam yoon wi ma jaar ba mën faa jaar. Loolu moo andi ñu nit sunu mag ñi orienté ñu won ñu yoon wi ñuy jaar. Ba tax tey nga dégg mufassir yi nga xam ni ñoo tafsir alquranul karim, leeralal ko jaami Yàlla yi ba ñu mën a xam ana lan la Yàlla wax ci alquran wi, Mag ñi it orienté ñu ci yonent Yàlla Muhammad, ba wax ñu fan la yonent bi jaar, lan mooy ay jaar-jaaram, ba nu mën a xam kan mooy Rasulullah, waaye mën caa roy. Maam Cheikhul Xaaji Malik wax ne amul solo, amul njëriñ nit koy wax ni bëgg naa Rasulullah te royuma ko. Te mooy lan? Ki nanguwul dégluwaar. Ndax ki nanguwul dégluwaar mooy ki nanguwul roy Rasulullah. Wa laysa nafun ala xubbin bila amalin wa taabian sunnat al muxtaari taxtanimi. Mbokk yi, kon man ak yéen dañoo ànd ci nan la ñuy def ba suñuy jëf sell. Mooy li Yàlla waxoon Moussa ne ko laa ya yabna aadama laa yaxlusu amaluka xatta taduqa arba mawtul ahmar, mawtul asfar, mawtul abyad, mawtul aswad. Mbokk yi, jàngale naa deegu xonq ji, jàngale naa deegu jaune gi, maag yéen ñoo doon jàng tey deegu weex gi, te mooy lan? Nangoo dégluwaar. Mbokk yi, maag yéen desel naa leen benn dee, ndax ñeent laa waxoon, te mooy deegu ñuul gi. Mbokk yi, damay teg foofu sama baaraam, ñaan sunu borom Yàlla defal ñu tawfiix, nu fekkewaat suba insha allahu rabbi. Bu ñu del siwaatee jàngale dee gi nga xam moom mujj ci dee gi ñu war a dee pour mën a sunuy jëf mën a sell, sunu weeru koor mën a yegg, sunuy jaamu Yàlla mën a baax. Ndax jaamu Yàlla baax na lool, waaye sunu borom daf ne def leen ko ci muxlisiina lahu diina, sellal leen ko. Sellal googu, mbokk yi, ci lañ nekk maak yéen. Ñaan sunu borom Yàlla na Yàlla sellal sunuy jëf, Yàlla mënu Yàlla toppee dara bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Gërëm nañu ñëpp, sant nañ ñëpp, ñaan sunu borom Yàlla defaat ñu fekke suba incha allahu rabbi. Fii lay doon ci sunu télévision, sunu Label TV. Ñaan Yàlla defal na fanaanu jàmm. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.